Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu ngi waat fii ci arène nationale. Yaram Art Events woonu fii. Mbokk yi, premier combat baa ngi noonu. Bébéto moonu wan ginnaaw mbokk yi. Saa Yaraax moom la nu jàkkaar lool. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na, ñoom ñaar ñu ngi taxaw, kenn ku nekk mu ngi xool sa morom di liir sa combat. Waaye di leen fàttali ni yéen a ngi koy seetaan ci sunu Xalaat TV ak Saliya Vision. Songante nan, songo na, ñi ngi dóor. Bébéto, Saa Yaraax, songo na, ñi ngi dóor, mi ngi dóor. Bébéto, Saa Yaraax, Saa Yaraax añ na ko, jéem na ko takk. Bébéto ngi dóor, Bébéto ngi dóor, Saa Yaraax takk na ko, dem. Laa ilaaha illa, Saa Yaraax daan na Bébéto. Saa Yaraax daan na Bébéto, jël bu amul benn werante. Saa Yaraax daan na Bébéto, daf ko takk. Ndeysaan, door ko galgal galgal. Ndeysaan, mu daanu jël bu amul benn werante. Bébéto daan Saa Yaraax daan na Bébéto, jël bu amul benn werante. Mbokk yi, di leen fàttali ni rek ndeysaan, Yaram Art Events moonu indil lii, waaye grand combat bi dana dox ci.